Kon ki ko def, ki ko wax rek la bëgg. Man waxkat bi ma daal di laajte kaabilu mu ñu ne ma la ñu defoon daaw mu ruppuj. Ma ne ko ah, ren nag mu ne ma dañu koy baaxantal mu ruppuj puuj. Gaawee mën a info bi tëmb bu laajte ñoom la. Képp ku doon laajte Faali ngoya ngi te képp ku doon bàkk ñeeño bala may say ñoo la dàq bàkk, ndax nag dañoo delloo buum ca mboy mboy ga. Ah waaw, tour de famille bi ñu amal mu nekk un événement annuel, moom la ñu laal le 13 juin. Maa la wax lii de, laal sa tour de famille le 13 juin ca Ndakaaru, mais plus précisément à Touba Wakam, c'est Absa Thiam. Y a des tonnes de surprises qui vous attendent. Ku lim rek daal di juum, kon yéen na ngeen daal di teew rek. Yéexa di ñàkk la, ma ne xew ba njëkkante la, 100% ambiance lay doon sous le contrôle de DJ Go Ambiance. Amul jaay classe, képp ku fa ñëw di nga danse. Mun na doon ndaw rabbin wala sax mu doon faas. Ku bëgg a gis Wally am nga fa sens. Et j'en profite pour vous dire que l'assemblée générale qu'on devait tenir aura lieu ce jour-là. Kon nag ñëw teewlu ko dina am solo bu baax a baax. Laa ilaha illallah, bii événement le 13 juin nga laal de, incha Allahu rabbi, bii tour de famille ku ma fa dëgg ne ma massa dina mel ni mbaxalu kaane saf sàpp ak siitu bànneex. Et Titi la Lion may ma bàkk ñeeño yi ma waajal bile bés.
Le meilleur DJ de sa génération, DJ Go, ba li ngay def yaa ngi gaañ de.